La bëgg ma wax si.
Waaw, waxal rek noo gisee démb discours Ousmane Sonko bi fees.
Ah, discours bi xanaa peut-être te ne nii ñu ngi doon xaar leneen. Am na ñoo xamante ni tamit li ñu dégg démb moom lañ doon xaar, parce que man dama gëm ni et moom loolu laa gëm, loolu laa mos a wax par rapport ak li nga xamante ne moom mooy la relation de fraternité entre le président Bassirou Diomaye Faye ak son frère Ousmane Sonko. Dama yàgg wax ni que man bokkuma ci ñi nga xam dañoo gëm ay séparation noonu. Nit nag moom, comme ni ko ministre Khady Diène Gaye waxee sànq, c'est-à-dire relation moo nekk la nga xamante ne nii bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. C'est-à-dire mën ngeen nekk di am divergence, mais divergence yi peut-être tey boo waxee mën ngaa am dëgg, ku ci nekk boo waxee tey kii mën na am dëgg, kee mën na am dëgg, donc kii mën na am dëgg, kee mën na am dëgg. Donc ce que ni que ñoom ñaar dañoo jotee wala quelque chose de ce genre, ce n'est pas ça du tout. Juste que ni que tey, non, instant bi le masque, au fait déjà sama baat bi dafa, j'ai la voix cassée, donc du coup jégal bon genre bu fekkee wax ji mu ngi feeñ rek, c'est bon quoi, voilà.
Donc bëgg ñu la xàmmewul xàmme.
C'est bon comme ça, c'est bon comme ça, merci. Mën naa continuer comme ça, voilà. En fait, je disais tantôt par rapport ak li nga xamante ne moom mooy la déclaration de Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni tey jii nii moom mooy peut-être les patriotes et tout, ñoom discours bi ñu dégg démb moom lañ doon xaar. Ci ñeneen ñi ngi doon xaar beneen discours, parce que ñu ngi doon wax ay waxi ay démission, ay xuloo ak le président Diomaye et tout, mais ñu gis ni que je fais partie des personnes yi nga xam te dañoo mës a gëm ni que divergence mënul, xuloo am mënul am ci diggante le président Bassirou Diomaye Faye avec son frère Ousmane Sonko, parce que ñoom ñaar dafa am foo xamante ne nii dañ fa nii dañ ko gëmloo Sénégalais ba pare di ko dund. Alors dafa dina am ñoo xamante ni nag ñoom peut-être ànd boobu du leen arranger, parce que on est en politique. Mais discours bi nga xamante ne nii def na ko démb, mu nekk un discours très important, un discours boo xamante ni un discours rassurant. Justice lañ doon xaar, justice la ñu bëgg, parce que am na lu bëri loo xamante ne nii xewoon na fii ci fii ci at yi ñu weesu. Donc loolee lépp tey jii dañu bëggoon ñoom bu ñu jëlee ci nguur gi, lépp li nga xamante ni loolu la ñuy njëkk a def mooy li nga xamante ni moom mooy justice boobu noonu. Te démb daal dina si insister bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy discours am. Et aussi au-delà de li nga xamante ni ak événement bi, waajtaay bi et tout, ñu gis ni que ñun Parcelle lañ dëkk, ñu gis ni avant patriotes yi ñëw nañ di def nettoyage et tout, lu am solo, parce que c'est un geste social, c'est un acte social. Ñu gis ni que aussi discipline bi nga xamante ne nii daal dina fi am. Après gis nga, on est le lendemain du Terra meeting, ñëwaat nañ fi encore di def li nga xamante ni moom mooy nettoyage. Donc mu nekk la nga xamante ni lu ama am solo. Tey jii ñëpp dañ ci parti politique bu nekk da nga si war a jàng, da nga ci war a tirer ay leçons, parce que tey ci politique moo dafa mën, dafa war a defar dëkk, parce que comme ni ko philosophe bi waxee woon, mu nekk lu nga xamante ne nii c'est très important, parce que on a vu aussi loo xamante musul am, ñu def fii don de sang. Don de sang boobu noonu du ñu wax ni que ay Pastef kii affaire, parce que certes ñoom ñoo ko woote, mais dafa nekk loo xamante ni tey po nañ ko tey mën na am sax am na ñoo xamante ñëw nañ fii te bokkuñu parti Pastef, mais dañoo ñëw pour maye deret. Ñi nga xamante ni peut-être moom mooy deretu Pastef, pastefien yi nga xamante ni maye nañ ko fii tey, mën na servir keneen koo xamante ni si beneen parti politique la bokk. Donc tey que Sénégal dafa toll foo xam Sénégal dafa métti, dëkk bi cher na, dund bi cher na. Donc instant bi dañu war a xool li nga xamante ne mooy jëmale réew mi kanam, ñu koy wax. Mais politique suba, politique ngoon, nii ni dañ ci sonn. Dañu teg ay actes yoo nga xamante ne nii dafay mën a defar. Tey nit ki mën nga opposé wu, mais boo opposé wu nga wax loo xamante ni nii tey day avancé loo réew mi. Tey loo xamante ni nga wax ko, le premier ministre bu ko déggee mu ne xam ni que carrément kii opposant la, mais opposant bi lu mu wax nii lu. Mais opposition boo xamante ne tey tout le temps c'est des débats de personnes kii musu mën du ma sax déglul ba dégg ñu ne ah, santé bi lii lii dañ ko war a def nii, wala agriculture bi lii. Xoolal instant bi ci agriculture bi, li nga xamante mooy élevage bi, xoolal yoo xam ne ba tey amuñu courant, am na dëkk yoo xam ne ba tey amuñu tali, am na jigéen ñoo xamante ne tey jii bu ñu feebaree pour nga faju problème la. Dañ ba tey jii nii ñu ngi continuer di accoucher ci ay saret, di accoucher ci ay kii. Pourquoi nii duñu wax ci loolu? Mais tout le temps politique matin, politique En fait, loolu dañ ci sonn. En fait, c'est juste le message que je voulais lancer di.
Bu ma déggee ni nga waxee par rapport ak opposition bi, dafa mel ni ñi fi nekk, la manière bi ñuy opposé du ñu du manière boobu moo fiy jëlee ñi.
Non, du manière boobu moo fi jëlee, moo manière bi ñuy opposé moom moo fiy jëlee kii, parce que tey jii sénégalais instant bi dañu yeewu. Sénégalais kenn mënatu leen a nax. Gis nga instant bi nii tey régime bi fi nekk, ñoom ñooy gën a sonn, parce que li tax ñuy gën a sonn moom mooy ñoom ñoo yee askan wi. Ñoom instant gëmloo leen ni que tey jii nii on peut le faire, mën nañ ko def, mën nañoo liggéey, parce que Sénégal boo xoolee ñu am nañ lépp. Li nga xam te ne moom moo gën a jafe tubaab yi moom mooy main d'œuvre. Ñu am nañ ko, macha Allah, am nañ, on a une jeunesse te bu ko wootee ndaw yi dañ ko ciy fekk si. Donc tey ñi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu, donc je pense que ni que il est temps comme ñoom ñu xoolaat beneen kii, beneen méthode ñu xool nañ pour meeting. Assane Diouf wax na ko, ana leader yi, ana gars yi. Autant gis nañ ni que instant bi manifestation bu doon am, même si c'était interdit, da ngay gis ni que kay ñi fi nekk dañ daan wàcc sur le terrain, dañ gis ne dañ leen daan jàpp, mais démb gisoo picc. Comprendre nga? La veille, je pense que la veille demoon naa fa def xool ndax ñu ngi def ay préparation affaire yooyu noonu, mais nekkul opposition bii nii avec leur stratégie là moom moo fi nekk ne dafay jëlee, nu mu tudd sax, dafay jëlee ñi fi nekk fii nii. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Merci.
C'est gentil. Merci beaucoup. Et c'est comment le nom?
First John.
First John. First John, on est très content sur toi. Mais merci beaucoup. Ñëwal grand. Grand, naka Foo nekkee?
Waaw, lépp jàmm kay. Am alhamdulilah.
Grand, ni nga solo moom, foo jugee?
Waaw, man Thiaroye sur Mer laa jóge.
Thiaroye sur Mer, ah.
Waaw.
Ah, lii mooy lan?
Bii mooy bii lépp jo. Waaw, lépp rek, maanaam comme ni ko Ousmane ku sell ki ni mu ko waxee rek, maanaam ba léegi mënaguñoo xam sax Ousmane Sonko carrément, parce que yéene bi mu am ci Sénégal, buy wax sax da ngay xam ni kii yéene bi li mu bëgg Sénégal mel ko ak ni mu bëgg gars yi àndee ko liggéey ko Sénégal, ba léegi maam gars yi mënu ko koo génnee ci. Waaye sant Yàlla ndax fu mu ñu woo dañuy ñëw, fu mu ñu woo dañuy ñëw, ndax maanaam tey Sénégal wax ji bari na. Wax Waaw, li tax ñu bëgg ko, ndax gis nga tey boo xoolee Sénégal, mën naa ne ñi ëpp ay jullit lan, te tey ji maanaam jub-jubal bi ñu woote nii sax nekkul ni ñoom ñoo créé jub-jubal, waaye bu baax mu mel ni comme yeneen réew yi ñu mel, ay Espagne, yeneen dëkk yi nga xamante ne dëkki tubaab yi la, ni organisation bi ñu am foofu nga xamante ne kenn ñemewul dox ci mbedd sànni benn saso ndox wala nga tuur.
Ndax ngeen bëgg Ousmane Sonko?
Loolu la bëgg maanaam Sénégal mu mel noonu.
Jërëjëf.
Moo waral maanaam ànd bi ñuy ànd ak moom du ànd maanaam bëgg nii kese, mais ànd boo xamante ne ànd bi Yàlla rek la.
Ànd defar la. Am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup. Nañu ànd ak suñu ay bi gën a xool papa ñu ngi siyaar wala ñu xool mobilisation bi nag, dafa mel ni day gën a di yokku actuellement. Ah, ma conseil, dafa mel ni mobilisation mi ngi gën di yokku ne les patriotes du Pastef ñu ngi gën di ñëw massivement. Ñun ñu ngi doon waaye dem, mais patriote dafa mel ni tey la waat bés bi.
Waaw.
Xaw ma lii lan la nii.
Ah, mais jaaxal na ma de, mais patriotes yi nii ah. Yàlla na leen Yàlla gën a jubóole. Macha Allah daal.
Esplanade bi, parking bi ni mu toll, mais fii c'est du lourd, nit woote fi, mais Ousmane Sonko nag, il est le meilleur.
Ah, il est le meilleur, loolu dañ ko koy nangu.
Parce que boo xoolee fii ma gis nii, fii dafa ngande.
Ah, ngande na torop de.
Bu ko zoomé, bu ko suñuy caméraman zoomé bi dafa grave.
Ba drone bi daw.
Ba drone bi daw.
Macha Allah, mais jëlal sunu.
Dafa bëgg a wax, frère, ça va?
Ça va bien. D'abord damay joxe sama satisfaction ci Terra Meeting bi nga xamante ni am na démb. Ñun ñi ngi doon participer ci organisation bi. En tout cas, d'abord li ñuy njëkk ci suñu.